Salaamaaleykum patriote yi, ziar naa bu baax a baax. Damay féliciter grand Bara bi nga xamante ne moo dema dem ci émission Jàkkaarloo. Dama koy féliciter bu baax a baax baax ndax.
Ziar nañu, bëggee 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 gars yi. Waa TFM ne dañuy ñaawalaate kaa, dañuy ne dañuy ñaawal Pape Cheikh Diallo, Badara Gadiaga, ñoom ñëpp rek doomeeraam ko vous êtes yéen ngeen rus sax.
Dafa wax wax yu am solo, teg ko ci ak xam li muy wax nag, bien que ñoom ñëpp ñu ngi ko wër, mais terew mu tenir leen tête. Mais dafa am lu am solo xam dama ko ñëw leeral, ngeen déglu ma bu baax a baax, ngeen déglu ma bu baax a baax. Jàkkaarloo ñu ngi àgg seen record boo xam te ni mosuñu fa àgg ci nombre de vues démb, ñu ngi fay soog a àgg démb. Te dama leen di wax li ko waral, te di ngeen xam comprendre bu baax a baax lan moo ko waral.
Laa ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Gars yi, yëngeen li xew.
Suñu àggee ci nombre de vues yooyu, lu ñu ci am ci koom, am ko ci xaalis rek, ci xaalis, ci nombre de vues yooyu noonu, nañ ko gërëmee Ousmane Sonko ak patriote yi. Te dama ci ñëw wax lu tax nañ ko gërëmee Ousmane Sonko ak patriote yi, parce que yaa ngi nekk ci 700 et 70 000 ou 80 000 vues, mais yaa ngi am 3000 j'aime. 70 000 jëm 80 000 vues, nga am 3000 j'aime. 70 000 yooyu noonu yëpp, xam wala 80 000 yooyu yëpp, bu fekkoon dañoo ñëw ndax dañoo bëgg émission bi, kon di nga am lu mu dee dee 50 000 j'aime. Mais 3000 j'aime lañ am ci 70 000 et quelques vues. Damay ñëw wax li waral lool, li nga xam te ni moo waral loolu. Émission Jàkkaar dama émission wax.
Sama gaay, démb noo leen gisee discours Jean Michel bi? Macha Allah, il a assuré, il a assuré, et lui dire que félicitations et félicitations aussi à l'équipe de Walfadjri, ñoom ñi fa toogoon ñëpp démb ci plateau bi, parce que gis nañ fa respect, gis nañ fa waxtaan, gis nañ fa xam-xam. Lu ñu andi booy bi taal, booy bi démb dafa jël. Démb moom xam naa ni danaan fii am na allumette, fii am na courant, léegi bàyyi ma jël xos, bàyyi ma jël allumette bi taal. Il a vraiment assuré. Léegi man nag sama point de vue laa wax. Léegi c'est à vous de me dire yéen it lan ngeen gis démb.
Te ni patriote dañ ko bàyyi woon, seetaanatuñ ko woon, kenn seetaanatu ko woon. Man ay extrait laaj doon am pour tontu Badara Gadiaga ci manipulation kàcc yi nga xam te ni moom la nekkoon depuis des mois. Su ma ko waxee, patriote ci commentaire dañ may mere sax, ñoom seetaanatuñu émission boobu. Walf ko ëppoon audience ci mois yi yépp ñu génn. Chaque vendredi Walf moo koy ëpp audience, loolu mooy dëgg. Man mi sama bopp def naa vidéo boo xam te ni ba léegi nii bi may tontu Badara Gadiaga, man maa leen ëpp audience. Loolu mooy li am, loolu mooy dëgg, kenn du ko dindi. Mais chaque vendredi Badara Gadiaga danaan saaga Ousmane Sonko, mais patriote daawuñu ko faale parce que daawuñu ko seetaan. Man maay génn def émission, def tontu ko, patriote soo ko dem xooli lan la, mais daawuñ ko seetaan. Moo tax saago yu mu daan saaga Ousmane Sonko daawul def effet. Mais amul benn vendredi bu mu dul saaga gouvernement bi, saaga Ousmane Sonko, wax lu ko neex. Ci émission boobu ci la waxee woon ni ñu ko wax sax Ousmane Sonko mooy ndeyu saagakat yi, nangam nangam. Man ma def ci vidéo, ñeen def vidéo. Sénégal patriote yi passé inaperçu, bàyyi mu jàll quoi, amul problème. Chaque vendredi mu xas Ousmane Sonko, Pastef, gouvernement bu, wax lu ko neex, mais nit ñi daawuñ seetaan, dañ naan bàyyi mu sedd. Mais bi Amadou Ba yëglee ni day dem ci émission boobu noonu, ci la patriote yëpp dem màbbee ko seetaan yi. Jour boobu patriote yi ëpp dem seetaani ko parce que Amadou Ba moo fa dem. Mu taxaw nag, Amadou Ba tànc ko ci miir bi, mu génn saaga, wax wax yu ñaaw Ousmane Sonko, saaga Amadou Ba. Émission boobu def tollé parce que Amadou Ba fa demoon, te patriote dañoo demoon seetaani ko, te daawuñu seetaan émission bi, dañ ko bàyyi woon complètement. Moo taxoon Walf fa leen ëppoon audience, Seneweb moo leen ëppoon audience les vendredis. Loolu mooy dëgg, loolu am, loolu mooy dëgg, loolu am. Léegi nag bi saaga boobu amee, patriote yi seetaan ko ni i coow li ni kur ci dëkk bi, patriote yi énervé. Boycott boobu ngeen dox, boycott amul, amul kenn ku ne nañ boycotté RFM, nañ boycotté TFM. Ay leaderu parti bi ñoo décidé ni ñoom dootuñ fa demati, dañuy boycotté, ñoom dootuñ fa demati émission fu ñuy saaga Ousmane Sonko. Mais gars yi woote wuñ boycott parce que booy yi kenn mun leen a tënk, booy yi boon leen.
Laa ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Gars yi, yëngeen li xew.
Boycotté leen, fu ñuy waxee dara Ousmane Sonko dañuy dem. Patriote yi ñoo fa nekkoon démb doon xool ba xam waa ji lan lay wax. Ñoom ñëpp ñu ne fa di commenter, commentaire yëpp ay patriote lañu woon. Ña doon commenter ñëpp ay Pastef lañ bokk, ñoo nekkoon TFM démb, ñooy seetaan seen TV, kenn mul kenn terewu leen. Ñun wax nañ ba bëgg a dee, mais duñ faale kenn. Ñooy nekk Seneweb, ñoo nekk Walfadjri, parce que ñoo ne ci réseau yi, ñoo ko téye. Loolu mooy dëgg, loolu moo am. Patriote yoo fa nekkoon di seetaan. La preuve, munoo am 70 000 vues ba pare ne yor 30, yor 3000 j'aime, c'est pas possible. Man su may seetaan lu ma bëgg, damay aimer, mais 70 000 personnes di la seetaan, nga am 3000 j'aime, nga xam ni 70 000 yooyu noonu duñu sa ay nit, du question dañ laa bëgg moo tax ñëw taxaw di la seetaan, c'est pas possible. Loolu moo waral patriote dem toog di xool. Mais démb, est-ce que gis ngeen fa saaga? Démb mooy émission bi mu gën a sage yi ma mus a seetaan yëpp.
Gis naa ci ay quelques extraits ni mu waxee dem, ni mu changé dem ci Ousmane Sonko, muy wax naan musul saaga, du saaga, bis mu ne mu saaga Ousmane Sonko, muy taxaw di weddi boppam. Patriote yi dañ kumpa rek a leen sonal. Kenn mun leen a tënk, kenn mun leen a boycottaloo fenn. Fépp fu ñu tuddee Ousmane Sonko nar faa wax lu ñaaw, dinañ fa dem jàkkaarloog di commenter. Ñoom loolu mooy féexal seen xol, moo tax ñu ne fa 90 %, 70 000 ya doon seetaan ay patriote lañ, Pastef lañu. Loolu mooy dëgg. Balaa nga koy xam, nga dem xooli commentaire ya, ci nga koy xamee. Donc toog di fëgg dañ gis naa nag am Buuba attaqué na Dame Mbodj, attaqué na sëñ Bara, waaye attaqué na ñu mën a tontu, attaqué na ñoo xam te ne seen làmmiñ nekkul seen poste, te dinañ ko tontu. Plateau boobu nga am pour wax, ñoom am nañ seeni plateau yom dinañ la tontu, te du leen teree liggéey, du leen teree li leen seen askan wi soxlaa ñu def ko. Bu dee da ngeen a yaakaar ne da ngeen toog seen plateau wax lu leen neex, nit ñi toog duñu fot, duñu tontu parce que dañoo am ay ndombo tànk, di ngeen xam ne ñii ndombo tànk yi tollu leen fii. Dañ ko jàppee jaamu Yàlla, dañuy liggéey, mais bu tontu jotee nañ tontu. Dame Mbodj làmmiñam newul ci poosam, tere ko mi dina liggéey li muy liggéey, mi ngi koy liggéey. Sëñ Baaral bu dem assemblée bu jotee dina dem, mais dina la tontu tontu bu leer nañ. Dëkk bi moomu leen ko.
Bouba Ndour, dégg nañ sa wax. Cheikh Bara Ndiaye ak Dame Mbodj, bu ñu waxee ak yow, mën nga leen a tontu, tontu nga leen, mais da nga jaaraale ci tontu bi mu li ñu li Olof Ndiaye naan dàq ginaar waxaale sa soxla. TFM mu doon numéro 1 wak mu doon numéro 1 million, ñun loolu suñu yoon nekku si, parce que ñun sénégalais bu ñu leen seetaanul, TFM du doon numéro 1. Yow nag, ñun comprendre nañ sa position, parce que da nga nekk si benn télé boo xamante ni télé boobu yow yaa patron bi. Émission boobu nga ne yow yaay toj, yaay ñeex, lu la neex moo fay am. Booy wax ki kay présenté sax day mel ni ñun daal sénégalais yi di leen seetaan. Ñun réalité bi xew TFM gis nañ ko, xam nañ ko. Donc sa émission boobu nga toog ànd ceeg sa équipe boobu noonu nga yor, nga xamante ni yow yaay seen patron, ba ci biir plateau bi yaay seen patron, yaay wax lu la neex, yaay xoolee nu mu la neexee, yaay imposer débat bu la neex. Loolu ngeen tàmm foofu, loolu la gérer leen ko yéen la nag. Waaye sénégalais yi tamit, bul fàtte ni seeni bët ñoo ko moom, seeni télé ñoo ko moom. Pour ñu jàpp leen ñun lay neex. Sant leen Pape Cheikh Diallo nag, moo leen may dara ci koor gi, ndax émission am dafa doonoon loo xamante ni sénégalais yi dañ ko yàgg a topp. Mais yéen waa Jàkkaarloo, dem leen ba ci kanam, résultat bee ngi ci kanam. Sénégalais yi instant bii nit ñu dëggu ñi la ñuy wër, waruñu ay manipulateur, waruñu ñoo xamante ni dañuy nekk di acharné wu ci ay nit, raison wu lan politique kese, parce que lan système boobu moo leen arrangé wul. Comprendre nañ ko nag, jël leen lépp, yéenay numéro 1, yéenay télé bu gën a ngand ci àdduna bi, yéen la. Léegi loolu ñun lan la ñu mën a rapporter si suñu yoon? Ñun xam nga lan la ñuy wër? Ki nga xamante ni mooy doxal réewam, ki nga xamante ni dafay teg ay jéego ngir réewam jam kanam, mais pas koo xamante ni poosam rek la fi nekkal.
Waaw, mbokki patriote, Jean Michel Sène démb ki nga xam ne moom ndeysaan moom la gars yi dañ koo ñee nag, ñee nañ ko en quelque sorte, waaye soxora nañ ko. Booy bi, booy bi, booy bi démb woon na leen ne tuuti na ci at de, waaye mën naa jàngali maamam. Donc moom waxuma la DG ASER, waaye place ministre bi sax, ministre de l'énergie sax ak yooyu sax moom lañ ko war a jox. Ñu seet Birame Souleye beneen poste bu ñu ko jox, mais kii moom sigil nañu démb ak fermeté bi nag ak ñeme gi. Xam na li koy xaar, parce que kulunaay ñi ngi toog di yàq di te, mais kii booy bi fu mu taxaw, Ousmane Sonko ma war a taxaw, mën na faa taxaw de. Sidi Bara bi nekkoon démb fee représentant moom Mimi Touré bi représentant gouvernement du Sénégal, démb jox na leçon nag waa patriotes yi, surtout patriotes yi, parce que patriotes yi surtout ñuy débattre ci télé yi, dafa mel ni fa ñuy dem da leen a jomb daal di civilisé civilisé foo xamante ne laajul civilisé. Waaw, xam na am na média yoo xamante ni débat yi ñuy def moom laaj na civilisé, laaj na xam-xam, foofa garaawul. Mais da ngay dem fu mel ne jàkkaarloo, foofu journaliste amu fa, ku xam-xam soxla amu fa, ku réew mi soxla amu fa. Mais da ngay préparer en conséquence. Ña fa war a dem nañ fa dem, ña war a xam wax xam-xam nañ dem feneen. Parce que même TFM sax am na foo xamante ne boo demee ñoom Chérif Dia, ñoom Souleymane Niang, foofa boo fa waxee xam-xam dana safe, parce que ñoom ci xam-xam la ñuy wax, ñoom duñ jaay seen bopp, ay vrai journaliste lañ. Mais fu journaliste amul nga bëgg faa nekk, ay taasu kon nekk fa ak i saagakat, nga ñëw bëgg faa nekk di waxtaan, sa fa xam-xam du am njëriñ. Dama ne débat da nga koy préparer, débat da nga koy xam nu foo koy jëlee ak nooy attaqué ak nooy tontoo. Kii démb yemale na ñëpp seen place, yemale na ko non seulement waa TFM googu, yemale xamal na seen place aussi tamit waa Pastef. Dama ne Ñoom waa Pastef ci boppam, instant yi nii, surtout ñi nga xam ne ñooy dem ci plateau yi, ñoom seen bopp ñoo exposé Ousmane Sonko. Parce que da ngay daje koo xamante ab taasukat la, xam na ne yow lenn moo la naqari mooy seen leader mu saaga ko, mais da koy saaga directement, da koy jot directement, parce que yéen exposé Ousmane Sonko, jéemu leen dara. Maanaam yéen seen yoon nekkul ci taxawaay bi ngeen war a taxawaay, mais Ousmane Sonko ngeen di xaar ci lépp. Moo tax da ngeen ko exposé. Donc Sidi Bara nag war na leen yéen du ngeen ay débatteur, dem leen jàngi ko, dem leen jàng ko, xam li ngeen di war a wax, xam ni ngeen war a défendre régime bi. Yàlla xam na ne lii régime bi di def ci ay exploit, bu ngeen ci doon wax du jeex ci àddina, mais dañ leen koy empêcher parce que am na lu leen di tegal ndëgg sërëx yooyu ngeen ci dal nag. Ndëgg sërëx yéen a ngi ci dal de, c'est pas parce que tontu wu leen ay saaga. Bu ngeen tontu ay saaga nag, ñàkk fayda, subir ay saaga chaque fois, di nëbb li ngeen di def. Waaw, exploit yi ngeen di def, di wàññi ci dund yeeg courant beeg ndox meeg lépp ak réalisation yi ngeen def, moom lañ leen bëgg a xañ. Donte nag xam naa ne mënuñu ko, mais duñ leen may fi ngeen yàqee seen nag, parce que da ngeen leen a bàyyi nag mbaa Yàlla leen, parce que vous n'avez pas de réponse. Waaw, dem leen jàngiwaat débat.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah, sama mbokk yi, maa ñëw di leen nuyu, di leen ziar. Waa di ñëw di wax rek, fan yi moom wax dëgg neex Yàlla, sama xol neexul dara, ndax lii nii, lii ma gis ci réew mi, lii muy doxee nii nii nii, jëmul kër, lii jëmul kër. Ndax nag ñi ñuy jàpp di leen dugal ci kaso bi, am na ñoo xamante ne ñi ñoo gën a yelloo dem kaso, te ñi ngi leen bàyyi ñuy lapp-lapp ci diggu réew bi, di cëpp-cëpp ni benn ñebbe ci cin. Lu ñu wax tey, bu subaa ñu xeeb ko, wax lu ko raw. Buñ leen convoqué ñu dem, nañuy duggee noonu la ñuy génnaate. Ba pare, en plus, li ci gën a metti, bu ñu génnee dañuy taxaw di vanté wu naan la ma wax la ma waxoon moom laa waxaat, te dindiw ma ci dara, teggiw ma ci dara, wàññiw ma, yokku ma. Ñu toog di leen seetaan. Pourtant de ñooñu seen place mooy kaso. Bari na ñoo xamante ne ñi dugal nañ leen kaso, mérité wuñ ko, ndax defuñu fi lu fi ñii deful, waxuñu fi lu fi ñii waxul. Ndax ñooñu dañuy tester seen gàllaaj wala wa ilaa dafa am ñoo xamante ne ñi dañu nekk ñu am ak ay borom daraja, ñu ay ponkal yu nekk ci seen ginnaaw, di leen dooleel, di leen kàttanal, ba kenn ñemewu leen a laal, kenn ñemewu leen a tëj. Loolu lañu bëgg a xam, parce que yëf yi nag am na luy louche, y a quelque chose qui cloche derrière. Loolu nag lañu bëgg a xam, ndax nag nit ameewul fit, ameewul màqaama noonu ba tey lu tey bu teyee bu waxee lii, bu subaa mu wax plus pire, te dara du ko ci fekk. Ba génn nag taxaw nag, ñuy génn nag dañuy menacer léegi suñuy autorité, di menacer suñuy ministre, di menacer suñuy DG, te ba léegi dara yëngatuwul. Dama ne Pastef ñàkkuñu fayda. Gis nga fulla ga ñu amoon ba xeex ak Macky Sall, ba Macky Sall dem abal ñu, fulla googu la Pastef am ba tey. Dafa fekk nag nit ki boo ne ko fajal ma benn yoon, mu toog di la seetaan. Nga ne ko fajal ma, yow laa wóolu, mu toog di la seetaan. Bés boo ci tàyyee nag, bu keroogee di nga jóg taxaw nag. Te yaakaar naa ni balaa ñuy egg foofu, dinañu jéem a xool président Diomaye ak suñu PM boobu di président Ousmane Sonko, dinañu taxaw ci lii, ndax lii ñu gis nii jëmul kër, lii ñu gis jëmul kër. Waaw, ndax xol yépp metti na, ndax doo nekk pouvoir, ah mel ni ku nekk opposition. Ñi nekk opposition sax la ñu gën a respecté que pouvoir bi, suñu pouvoir bi. Te ñu xeex nag, te dañoo xeex ba am li ñu am. Mayuñu ñu ko, saraxuñu ñu ko, sàccuñu ko, foqatewuñ ko, dañoo xeex. Xeex boobu nag ñu xeex, dañoo mérité nag ñu rendre ñu la monnaie. Ñi ñu war a fajal dañoo war a fajal, waaye duñu toog suñu bët yi continuer di xonq ba tey,